Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, ayyuha almustami'una alkiram, nuhayyikum wa nurahhibukum wa nuhanni'ukum fi hadha ash-shahr al-mubarak, wa naqulu lakum bi taxsir: assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, fa tabaarakallahu, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla gan gi nga xam ne moo ñu ganesi, Yàlla nañ ci dugg bismillahi arrahmani irrahim, génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin. Di profito itam li nga xam ne moom la fi Yàlla wàcce, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci barki shahru ramadanul mubarak bi. Ngi ñaanal Yàlla itam ñi nga xam ne ñoo jot a jot, Yàlla na Yàlla saafara leen fa tabaarakallahu. Ñi nga xam ne itam jotuñu, Yàlla na Yàlla muccal leen insha Allahu. Mu mel ni ñi ngi nuyu Aseydi Omar Ndiaye mi nga xam ne mooy directeur u A2I, fa tabaarakallahu, di ko wàcce wàccuwaayam, di ko masawu coono, ndax ku ne xam na ne jiite dafa metti, waaye nag Yàlla na Yàlla woyofal ko yen bi insha Allahu taala ba mu woyof tabaarakallahu. Naka noonu itam ñi ngi nuyu télé yi nga xam ne ay immigré lañu, fu ñu mën a nekk ci réew mi rek, fa tabaarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wàcce seen wàccuwaay incha Allah. Mu mel ni tey nag dañu bëgg rek waxtaan ak yéen tuuti rek ci li nga xam ne mooy gan gu tedd kii gane suñu tabaarakallahu. Ndax Yàlla li mu bind yépp, lu ci nekk dafa am sang. Boo xoolee nit ñi tabaarakallahu, ki nga xam ne mooy seen sang mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax li Yàlla bind lépp moo tax wa innahu id araada llahu nashatana, ñi ne boobe lan moo xew, ñi ne abana min nuurihi nuurana bil alami. Kon nga gis ne mooy sang lépp lu ñu bind tabaarakallahu. Mu mel ni itam boo xoolee téere yi nga xam ne ñoo jot a wàcc yépp fa tabaarakallahu, ki nga xam ne moo leen supérieur di seen sang mooy alquranul karim fa tabaarakallahu. Naka noonu itam weer yi, ku ne xam ne ne 12 weer la, waaye ci kaw 12 weer yi yépp fa tabaarakallahu, nga xam ne moo leen jiite di seen sang, di seen ustaad, di seen sëriñ mooy shahru ramadanul mubarak. Gan gi nga xam ne moo ñu ganes, di gan gu tedd, di gan gu màgg, di gan gu yiw, di gan gu bari njariñ, di gan gu bari barke, di gan goo xamante ne ci ku Yàlla man loo nga profitoo ci, incha Allah di nga am bonus 100%. Parce que ndeke yi ñuy wax bonus yépp duñu bonus, dafa am bonus faux ak bonus boo xamante ne mooy original bonus bi nga xam ne nag moom la ñu Yàlla andil fa tabaarakallahu, mooy original bonus. Kon itam ça fait l'occasion ñu mën ci profito jaamu ci Yàlla, ñu mën ci profito bàyyi ci jëw, ñu mën ci profito bàyyi wax naka sudul noonu, ñu mën ci profito bàyyi kiñaan, ñu mën ci profito bàyyi yàq ak bokk, ñu mën cee profito bàyyi lépp loo xamante ne dafay féewale doomu aadama, wala lépp loo xam dafay indi fitna, mën nañ ci profito incha Allahu effacé ko ci. Ndax Yàlla li tax mu wàccee ni weeru koor bi mooy bëgg ñoo yërëm kott. Moo tax mu mel ni weeru koor nag dañ wax ne ismun min asmaillahi taala, benn tur la ci turu sunu borom subhanahu wa taala. Ndax walillahi al asmaul xusna, Yàlla ci boppam dafa bari ay tur yoo xam yu rafet la. Tur yooyu itam bokk na ci tabaarakallahu lii nga xam ne mooy shahru ramadanul mubarak alladi unzila fihi alquran.
Weer la woo xam ne bokk na ci tiitaroo weer bi, la ca gën a foor mooy rek ñu ne jëmmi Alquran ñu ngi ko wàcc ci weeru koor. Loolu rek doy na. Fa tabarakallahu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf daan wax ne: laa taqulu jaa Ramadan wa zahaba Ramadan. Mu mel ni dañ na ko: kon sang bi, lan la ñuy wax? Bal xuulu jaa shahru Ramadan wa dahaba shahru Ramadan. Seet tet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leen wax mukk ne weeru koor ñëw na, waaye itam bu leen wax mukk ne weeru koor dem na. Mu mel ni dañ koo laaj na ko: sang bi, kon lan la ñuy wax? Mu ne: bal xuulu jaa shahru Ramadan wa dahaba shahru Ramadan. Mu ne dee leen wax ne shahru Ramadan ñëw na, waaye itam shahru Ramadan dem na. Fa tabarakallahu. Mu mel ni nag baatu Ramadan lu muy tekki, parce que bari na ñoo xam ne xamuñu baatu Ramadan exact lan lay tekki, wala lan moo tax ñu tuddee ko Ramadan. Li tax ñu tuddee ko Ramadan mooy li annahu yarmudu zunuba ibadallahi. Moom mooy fekk ku fees dell ay bàkkaar ba yaakaar ne bu tuubee Yàlla dootu ko jéggalati. Ramadan ñëw ne la: maa ngi lay ñaan lillahi wa rasuli, woor ma rek ci kaw sellal woor gi, ma lakkal la sa bàkkaar yépp ba mu jeex tàkk. Seet tet, ak a màgg moom weeru koor. Bàkkaar boo mën a yor, lu mu rëy rëy rëy, moo xam bi nga def te yëg ko ak bi nga def te yëguloo ko, moo xam bi nga def mu nëbbu ak bi feeñ, moo xam bi nga def mu mag ak bu ndaw, yépp, weeru koor nee na lu sa bàkkaar bari bari, bul naagu mukk ne Yàlla waru laa mën a jéggal. Ndax nag laa taxnatu min rahmatillah, jaam du naagu ci yërmande Yàlla. Parce que li tax Yàlla ne la 12 weer yi jox naa la ci benn weer boo xam ne la tax ma jox la ko mooy dama bëgg rek lakkal la say bàkkaar boo mos a def, lu mu rëy rëy rëy, ma lakkal la ko ba mu jeex, ba nga mel ni comme ni nga juddoo woon ci sa wayjur. Ramadan loolu moo ko tax a ñëw. Fa tabaarakallaahu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne: ida kaana awwalu laylati Ramadan yanzuru Allahu ilayhim birrahma, wa man nadara Allahu ilayhi birrahma laa yu'adhib ba'dahu abada. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su weeru koor ñëwee ca njël benn guddi ga, Yàlla dafay xool jaamam yi bëtu yërmande. Te ku Yàlla xool bëtu yërmande ba am cofeel ci yow, yëg ne yërëm na la, nee na bu ëllëgee yawmal xiyaam dina la mbugal ca la nga xamante ne mooy safara. Parce que Yàlla ku mu namul muccal ca safara du la xool bëtu yërmande. Te ku mu xool bëtu yërmande, insha Allahu taala, mën na laa muccal ca la nga xam ne mooy safara. Ndax nee na jaamu Yàlla yépp lu ci waay def lu toll ni la nga def lan lay jëfal, lan lay fay. Waaye weeru koor moom sama weer la woo xam ne maa koy récupérer en main, insha Allahu taala, fayal ko li nga xam ne mooy sama bopp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki woor di nelaw, di wëlbatiku gauche, di wëlbatiku droite, nee na ñu ngi koy bindal tiyaaba. Yàlla mooy wax yu lal bi, waxloo lal bi, lal bi ne: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan kii tëdd sama kaw di wëlbati gauche, di wëlbatiku droite, ndax koor bu ko jàpp xiif ak mar, maa ngi lay ñaanal Yàlla na ko jéggal ay bàkkaaram. Nee na itam bu kos kosee kos kos yi ba jóg pour julli ji, jëmmi sol gi mu sol dàll yi, dàll yi moom daf koy ñaanal, naan ko: Yàlla, maa ngi lay ñaanal kii nga xam ne sol na ma di dox pour jàpp jooxe li nga xam ne mooy waxtu wi ci weeru koor bi, ni mu xiifeek ni mu sonnee, maa ngi lay ñaan Yàlla na ko jéggal. Nee na bu demee ba jël satala gi itam, fa tabaarakallaahu, satala gi moom itam daf koy ñaanal Yàlla, Naan ko Yàlla maa ngi lay ñaanal kii, Yàlla na ko jéggal ay bàkkaaram. Kon weer la woo xam ne wu bari yërmande la, wu bari njéggal la. Weer la woo xamante ne lu ci waaye mën a parafitoo, parafitoo ko ci, parce que santal Yàlla bi la Yàlla fekkalee weeru koor. Kon mooy wane ne war bëgg na laa dimbale. Kon itam Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul leen seen koor. Moo tax yonent Yàlla Muusa dafa wax borom bi subhaanahu wa taala ne ko: hal akramta ahadan mithla ma akramtani? Ndax lu tax? Xaytu asmaatni kalaamak. Wallaay ndeysaan, xaytu asmaatani kalaamak. Yonent Yàlla Muusa dafa wax borom bi subhaanahu wa taala ne ko: est-ce que xéewal gi nga ma defal, yiw wi nga ma defal, defal nga keneen yiw bu toll ni wi nga ma defal? Ndax man au moins lu mu dee dee wax nga yow borom subhaanahu wa taala, man Muusa ma dégg. Borom subhaanahu wa taala ne ko: jamono bi may wax ak yow, sa diggante ak sama diggante tolloon na ci 70 xijaab. Xijaab mooy kiiraay liy dox sa diggante ak nit ba mënuloo ko gis. Yàlla na ko jamono bi may wax ak yow, sama diggante ak yow dox na ci 70 xijaab. Mu ne ko waaye 70 xijaab yooyu, jàppal ne bis bu xeetu Sayyiduna Muhammad wooree, yendoo xiif, yendoo mar, bàyyi jëw, bàyyi wax lu dul dëgg, bàyyi rambaaj, bàyyi jaxase ak mbokk, bàyyi kiñaan, nee na bu boobaa xijaab yooyu nga xam ne moo doxoon sama diggante ak Muusa, dama koy effacer man Yàlla, dindi ko ba mu set ci zaahir rek, ci waxin, jaam bi jàkkaarloo ak man, laaj ma li nga xam ne mooy soxlaam, ma defal ko ko insha Allahu taala. Ndax wax naa la sànq ne la weer la woo xam ne Yàlla nee na man maay ki koy fayal sama bopp, amul kenn koo xamante ne ci wóolu naa ko ca. Kon fa tabaarakallahu, mu di weer woo xam ne nag farata la ci bépp jullit boo xam ne amuloo ngànt nga woor ko. Waaye yëgal na itam nit mën na woor ba ngoon te koor ga du ca am lu dul xiif ak mar. Boobu wal iyaadu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man lam yada qawla zur wal amalu bihi fa laysa lahu xaajatan fi an yada taamahu wa sharaabahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ku bu wooree ba ngoon, bàyyi xiif, bàyyi mar, bu fekkente ne ci xiif ak mar kott ca la yam bàyyi ko, na jàpp ne kooram googu xiif ak mar rek la ca am, waaye amul ci li nga xam mooy fayu Yàlla. Ndax boo xoolee président de la République, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, Seydi Macky Sall, Yàlla Yàlla mot ñu ko yéeneem ci réew mi. La tax mu mën a liggéey la muy liggéey, dafa am ñu ko accompagner, ànd ak moom ci gauche, ànd ak moom ci droite, di ko dimbale ba tax mu mën a réussir la mu réussir. Naka noonu itam sëriñ daara bi, la tax mu mën a def la mu def, dafa am ñu ko accompagner. Naka noonu itam directeur télé bi di Seydi Omar Ndiaye, la tax mu mën a liggéey la mu liggéey, dafa am ñu ko accompagner. Weeru koor yi itam lay tax nga mën a am fayu suñu borom à 100%, mooy xiif ak mar gi nga bàyyi dafa am lu koy accompagner. La koy accompagner mooy li ma naa la ko sànq: boo wooree ba ngoon mënuloo bàyyi jëw, sa ngoon ba sa koor zéro la. Bu dee dangaa woor te mënuloo bàyyi fen, sa koor zéro la. Bu dee dangaa woor te diggante bu ñagas yaa fa jaar rambaaj leen, sa koor zéro la. Bu dee dangaa woor ba pare mënuloo bàyyi kiñaan, sa koor zéro la. Kon koor gi base bi mooy nga bàyyi naan ak lekk. Waaye itam ci kaw bàyyi naan lekk googu, na nga fexe ba yar li nga xamante ne mooy sa awra, na nga fexe ba yar li nga xam ne mooy sa bët ba doo ci xool lu xaraam, na nga fexe ba yar li nga xam ne mooy sa nopp ba doo ci déglu lu xaraam, na nga fexe ba yar li nga xam ne mooy sa loxo ba doo ci jël lu xaraam, na nga fexe ba yar li nga xam ne mooy sa tànk Ba doo ca dox lu xaraam. Na nga fexe ba yar itam yow jigéen gi li la Yàlla séddee muy sa awra ba doo ci def lu xaraam, parce que loolu mooy li accompagner weeru koor. Waaye fekkee da nga woor rek bàyyi lekk, bàyyi naan, te yeneen jikko yi nga xam ne dafay yàq weeru koor bàyyi woo ci dara, daanaka bu boobaa mën na ne sa koor zéro la. Fa tabaarakallaahu. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ci fekke gi ñu fekkeloo weeru koor, ndax am na ñu ko fekke woon daaw te fekke wuñu ko ren. Defuñu Yàlla itam lu tax Yàlla jële leen fi. Ñun ñi ko fekkee ren itam defaluñu Yàlla lu toll ni tarfatul ayni ba tax Yàlla bàyyi ñi fi. Dafa fekk ne rek Yàlla noonu la programme li nga xamante ne mooy gouvernement am, ndax lépp rek iza jaa ajaluha la yu axar law kuntum taalamuun. Kon fa tabarakallahu, seen émission Laay Biir moo del si waatoon doon ànd ak yéen ci li nga xamante ne mooy waxtaanu koor. Ñu ngi nuyu mbokk yeeg xarit yeeg wala yeeg soppe yépp. Tabarakallahu, ni ñu ko ubbee woon rek lañ koy tëjeewaat. Nuyu ki nga xam ne mooy Seydou Omar Ndiaye di directeur A2I, tabarakallahu, di ko nuyu, di ko ziyaar, tabarakallahu. Nuyu itam télévision yi nga xam ne ay immigré yépp fu ñu mën a nekk ci àddina bi rek, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar. Kon ñu ngi leen jox dig daje incha allahu taala beneen bis ak beneen waxtaan. Ngeen ànd koog seen sopp, seen xarit, seen wëlëre Oustaz Babacar Sall, bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baaliha wa abnayhum shibtayni a'laami alhuda wa bi sahbihi wa tabiina lahum fahum saadaatuna ahli almakarimi wannada. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.